Borom dëkk bi nga xam ne aéroport Diass ba jàmm gën embouteillage bi, loolu suñu borom moo ko defal. Siteu, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu àdduna, di nuyu sumay mbokk, di nuyu jàmm gën bloc 16 bi, di nuyu suma yaay, di nuyu suma famille, di nuyu jàmm gën bi nag bloc 16 bi, li ko talee Poste Thiaroye ba Fass Mbao, Sam-Sam yee, di sant waa Lamsar, Poste Thiaroye ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee waa Tëngéej, sama 16, sama ville, maa leen di bëggee bu baax. Waaw, di wax ne gis naa lépp, di nuyu suma xarit Babacar Xuma. Beneen bi may wax di leya foole séeréer bi nu wana leyaw séeréer mi gidmam simnam kaxatuna kena ley Dionewar bo Niodior bo Fayako fop mi simna den. Leyande nga gram o ɓi nuun, o ndokor nuun, o nda nuun. Leya den nga combat fa neke combat nuun a ref, refe combat es, combat sereer a ref. Nuun o njuun coxana nuun leya nuun nga nuun soom nan nooxa i gidma Dionewar fop. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu journaliste yi, yéen ñi nga xam ne dañ bàyyi seen lépp, ah, boobu léegi ñu ànd liggéey bi. Kon bu dul dara ñu taxaw nii waxtaan, bu dee temps bu ndaw ñu def ko, waaw.
Siteu, mbooloo mi la topp depuis aéroport ba jàmm gën, say am di jàmm, say xarit, say nit ñëpp na moon la.
Waaw, di leen sant rek ñooñu. Waaw, di leen wax ne loolu dafa yàgg, loolu dibi mbapat la. Yee bañ ma xamee ak moom nag, mën naa la ne 2010 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom si arène bi, kon yàgg na trop. Waaw, di wax ne du man, Yàlla la, Yàlla. Waaw, loolu Yàlla moo ko def si doomu aadama. Dañ ma jox lu bari rek, ma delloo leen luñ moom, muy wormaal. Waaw, ku ci nekk lu moom cër bi nga jox ko. Waaw, yëg-yëg bi amul leneen. Waaw, loolu la rek.
D'accord, ñu gis Siteu bi mu demee di liggéey, maa ngi liggéey jarta wax, mais dañu gis Siteu indaale masse boo xam ne lan moo waral loolu? Mbër bi ngay am moo toll noonu, wala combat royal bi, wala da nga préparé pour leneen?
Waaw, xam nga xale laa rek, damay liggéey rek. Xam nga yéen a gis maas, mais man dama demul liggéey liggéey ba pare làqatu di liggéey lu métti. Waaw, man ku ma gis xam ne dama doon liggéey. Waaw, li mag si di wax naan maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, jarul wax, bàyyil ba nit ñi gis la, bàyyi leen ba mu sumbeeku, ngeen xam ne li may uti dama ko bëgg.
Waaw. Nga nekk Amérique am loo waxoon Modou Lo ne ko li nga yor dama koy jël, boo ci tegee sa loxo damay dagg jaasi laa indaale. Ba léegi yaa ngi ci.
Du Mor Lo kese de, li ma moom laa la wax, ku ci teg loxo ma dagg sa loxo.
Lan nga moom?
Gis-gis la, dégg-dégg la, gis-gis la, dégg-dégg la. Adama Gueye, Adama Gueye, doo ma déglu, ay ma wax, man maay wax. Voilà, li ma moom laa wax, dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo. Yéen da ngeen jël wax ji laax Mor Lo rek ak ñu dul Mor Lo ñiy bañ. Ah.
Mu mel ni Siteu dafa am lu mu indaale, parce que Siteu dafa nekk Amérique déclaré ne maa ngi ñëw, te bu ma ñëwee li ma waxoon laay waxal, loolu la dëggalaat.
Dama la ne lamb, man maa moom lamb, lamb, lamb bu doon société maa ko moom. Da ngeen di déglu, lamb, lamb maa moom lamb, lamb lu mu laaj maa koy def, man maay dundal lamb. Dégg nga, lamb aar la. Waaw, te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yeewu, te eggaguñu novembre, des na ay 4 weer ngeen di wax mel ni suba la, eggaguñu de.